Mu ni Sëñ Tuubaa nee na bu fekkee bëgg ngaa am ak mbaax, nee na na nga laabal sab xol ci ak caay-caay, nga fexe ba lépp luy ak caay-caay na denc sa xol. Caay-caay na daa am gu biir am gu biti. Wadaru zahiral ismi wa batinahu la suñ borom wax. Caay-caayu biir ak gu biti yépp da nga koy dindi sa bopp. Caay-caayu biti mooy ngay dox ci mbedd mi gis lu bon nga mën koo moytu. Caay-caayu biir mooy nga nekk sa biir néeg yow dong, mu leer la ni yow ak Yàlla képp fa nekk, nga yemale ko ak boo nekkoon ca biir mbedd ma. Waaye bu fekkee boo nekkee ca mbedd ma gisu caay-caay moytu ko, te boo nekkee sa biir néeg di defu caay-caay, bis dana ñëw suñu borom weer la. Kon ngay bàyyi caay-caayu biir, bàyyi caay-caayu biir la Sëñ Tuubaa wax. Nee na bu boobaa nag nga fexe ba lépp luy ak mbaax foo ko mën a dégg nga jëm nga wuti ko fa. Boo gisee maam lépp luy ak mbaax nga dem wuti ko, mooy Sëñ Tuubaa li mu daa wax léeg-léeg naan su ma sañoon sax sama jëmm ji day nekk ñaar, jenn ji liggéeyal jenn ji, parce que liggéeyal ko mooy fa mbaax yam. Moo tax kon maam lépp luy ak mbaax da ngay dem wutali ko. Nee na nag boo bëggee am loolu tamit nga moytu keñaan. Keñaan ci bakkaar yi yées la bokk. Keñaan mooy lan? Mooy nit am dara nga ni Yàlla na ko ñàkk. Waaye benn borom xam-xam bi nga koy décrire ni mu ko waxee dafa am solo. Nee na kiñaan daal man ni ma koy décrire dëgg-dëgg mooy nit am dara te kontaanoo ci. Gis nit am oto bu bees, wala am soxnaam su yiw, wala am lu mën a am rek këram, te sa xol seddu ci, sa xol neexu ci. Na ku nekk nat foofu boppam. Saa yuñ nee la diw am na nangam, am na green card, am na passeport, am na nangam, te neexoo ci, amoo ci féexu xol rek, xamal ni kiñaan dese nga ci. Ay benn borom xam nee na faj naa kiñaan ci sama xol 40 at te wérut. Kon lu ma tax moytu la. Kon nee na boo fajee kiñaan ba pare nga faj ngistal. Ngistal waxoon naa ko léegi, fexe ba da ngay def ca biir ak biti ñëpp ñu nekk benn. Ngis maanaam ngistal dafa noppalewut. Li tax noppalewut mooy maanaam da ngay sonn te doo am dara. Da ngay sonn te doo am dara. Nit day franc. Loolu laay faral di wax, Yàlla xam ne su ma demoon ba gëm ni damaa war a mooy Yàlla, ma subhanallah, ci biti laa koy defee, donte xam naa ni Yàlla da koy bañ, ku feeñal ak muy Yàlla. Waaye man su ma demoon ba gëm loolu, man Xaadim dama koy def ci mbeddim nit ñi di ma gis, parce que loolu laa jàpp mooy fierté ci man, li ma gëm naa koy génnee. Mais bu fekkee li nga gëm ci biir ak ci biti bokkut, da ngay sonal sa bopp waaye doo arrivé mukk. Nee na boo fajee ngistal ba pare nga faj rëy, nga faj rëy. Rëy benn borom xam-xam nee na bokk na ci dañ koy xamee jataay boo nekk wala foo toog rek sax buñ la tuddul nga mer, wala di doo mer sax, waaye parfois da ngay détail boo toog da ngay xaar ni ñu tudd la. Fooy xaare ñu tudd la fa rek, nee na xamal ni dese nga ak rëy sa bopp, na nga ko faj. Waaw, na nga ko faj. Sëñ Tuubaa nee na kii ngistal moom toujours day tuuti, day tuuti lool, te du xam moom lan moo tax ma tuuti. Fu mu taxaw ñu toroxal ko, fu mu toog kenn du ko tudd, kenn du ko faale, parce que Yàlla du fay ñaari yoon. Ngistal nga moom fay la ngistal gi ci àddina, bu ëllëgee nga ñàkk rek. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam du jariñ, jëf du jariñ bu fekkee daa ànd ak ngistal. Ah, Xaadim mi kat mi ngi jàngale ci télé bi, mi ngi wax nangam, mi ngi wax nangam, na ko nit ñi wax, partager leen vidéo yi, na lépp dem, na ko àgg fépp pour ñu xam ni man daal maay nangam. Ñàkk nga la nga defoon lépp, ñàkk nga lépp, parce que defoo ko ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Investir, investir, investir ba mu bari, nga jël ko sànni ko ci ab poubelle. Loolu mooy ngistal. Sëriñ bi nee na loo mën a def ak loo mën a wax, bu ci xool lu dul jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala. Te nee na it boo fajee feebar yooyu ba pare, nee na nga sawar nag, na nga sawar lool. Te nee na xamal ni xol moom mooy buuru cër yi, maanaam lu cër yi def rek dafa fekk pour moom am njariñ, day fekk xol ba ànd ca. Ah, diw de moom sa waaye moom mënut a am lu baax ndax xol bi. Te boroom xol yi iñaan yi foo leen fekk ñoo gën a tardé ci biir nit ñi, ñoo gën a ñàkk, ñoo gën a tardé, ñoom la Yàlla gën a xañ, parce que duñ nangu dara, duñ nangu ngëneel suñu borom subhaanahu wa taala. Daa diw de suñ waxtaanam banam neexe, wala diw de suñ oto banam rafete, nga naan ah, est-ce que abbu ko da ko luy rek rental kaar la de. Ah, sa waay de li muy wax moom daanaka suñ bi daa Moom lay wax toujours rek. Yooyu yëpp ay wax yooyu la. Nee na na nga def loolu ci xol bi, te nee na na nga fexe ba lépp looy def xool ci jëmmi suñu borom. Day mujj yow maanaam nit ñi say jëf, yow say jëf maanaam da nga ciy xeeb nit ñi. Mbokk yi, loolu mooy ak xéewal gi gën a rëy ci àddina, nga dem ba say jëf nga xeeb ci nit ñi. Soo ko xasee am rek xamal ne yow àgg nga fa nga jëm. Xeeb ci nit ñi mooy maanaam tëloo koo jox nit ñi, doo ko jox nit ñi mukk, Yàlla daal nga koy jox yow. Boo toogoon fii di naafila guddi, 100,000 ni nekk fi ak kenn ni nekk fi, ñoom nga yemale, ñoom nga yemale. Kooku mooy maanaam nga fexe ba say jëf nga jox ko Yàlla te bañ ko jox doomu aadama yi. Lii nag li ci am solo mbokk yi mooy waxtaan yu mel nii su amee, la ci am solo mooy ñu fexe koo jëfe. Jëfe ga it mi ngi tàmbalee ci ka koy wax, ma nga tàmbalee ci ka koy wax. Waaye bu fekkee loo mën a wax nit ñi ak loo mën a coow, loo mën a wax, boo wéeteeg war may suñu borom xotti ko, wala ku jëflante yow rus, leb nga àddina sépp doo fay kenn bor, trian nga ñëpp, fu nit taxawee nga wax ci moom lu ñaaw, wax ci moom lu bon, da ngay mujj tuuti ci biir nit ñi, kenn dootu la faaleeti. Mooy la ma waxoon keroog rek, la ma waxoon keroog la rek, maanaam di waxtaan daal ak di waaraate, ñun ñi koy def ñoo war a gën a faj suñu bopp, ñoo war a gën a faj suñu bopp ba fexe ba la ñuy wax nit ñi di ko gis ñun. Ndax mooy la sëriñ bi waxoon ni kenn ku nekk ci yéen saa yoo xamante ni nii mi ngi jëf jëf, nit ñi gis ko ba naw ko, jàpp ni maa nga fa moom, ñu dem jëflante moom fekk fa leneen lu bokkut ak la ma am, xawma kan, waaye yow moom suñu borom dana ma àtte yow bu ëllëgee.